Man lay ménager, te man su may ménager daf may ménager man ci lu ma neex. Ménager du forcer doomu aadama, du forcer mbër. Man maa koy forcer, mais du moom moo may imposer. Yeah.
Ayca Lamine.
Yan leeral nga mën a andi ci li Jamaïcain wax ni yow yaa ngi ko 3 millions yi bul ko jox As jox ko Jibi Samb, soo ko joxee Jibi Samb du ma la bëreel.
Boo ko joxee As du ma la bëreel.
Boo ko joxee As Du ma la bëreel.
Yeah.
Loolu yan leeral nga ci mën a andi?
Parce que xam nga lan moo tax? Parce que man même sama combat ak ñaa bu ndaw, man j'étais prêt, ñii ñëpp xam nañ loolu, pour jël sama licence ci As. Am même sama combat ak Diène Kairé, j'étais prêt pour jël sama licence ci As.
Lu xew?
Dara xewul, dara, jàmm rek a xew. Ñi muy non, mi ngi ménager ñu bëri, d'accord, mais ñun Grand Yoff aussi dañu am ménagère, te suñu ménagère, man su ma commencé wul ci jàppale ko, amul keneen ku koy jàppale. As mi ngi ak Modou Lo, mi ngi ak Franc. Ñun suñu écurie am nañ ménagère muy Grand Dia, te man maa fay tête de liste. Kon donc pourquoi pas du ma jël sama licence man jox ko Dia, Dia am li muy am comme As li muy am, parce que man li may woote ci Grand Yoff ragalu ma ko te tiitu ma ko. Moom non, d'accord.
Téléphone yi, téléphone yi.
D'accord, li nga wax noonu yëpp dëgg la, mais dama ne la man As bi ma koy jox sama licence, boobu amul mbër, boobu amul benn mbër bu mag, boobu man kese la am ci mbër bu koy njëkk a jox 1 million. Man la njëkk a ménager. Man bi may jóge Rock Énergie la ma As commencé ménager, ba léegi ma ñëw, bi may ñëw mu commencé ma ménager. Même bi may ñëw sax, sama premier combat bi mu ko signé, man dama ko di tôt ou tard damay jël sama licence. Lan moo tax moom mu signé combat bii nii? Parce que loolu noonu mu dégg daf ko metti, que ni man damay jël sama licence ci moom, te mu neex ko mu naqari ko, damay jël sama licence ci moom.
Kon règlement de compte dafa commencé.
Non, ma loolu anyway, man garaal, man du ma règlement de compte ak kenn. Man aw ma sax temps boobu, mais dama li même li mu wax sax man du ma ci rebondir. Man li may wax rek xam mooy lan. Man Zarko, man bu neexee Yàlla, parce que sama licence naroon naa ko jël bien avant, ñu xamal ma ni mënoo changer manager fii ak saison bi jeexul. Yaa ngi comprendre? Te man du ma jéggi yoon. Sama lépp lu may def dama koy teg ci yoon. Mais man fas dama combat bi dama ko naroon fas yéene bëre sans manager.
Bii nii?
Bii nii.
Moom Bébé Diène bi.
Man ak Bébé Diène dama ko naroon bëreel kii Jamaïcain sans manager.
D'accord, léegi da nga jàpp ne kon combat bi doo ko bëre?
Non, du ma ko bëree.
Ok.
Non, Jamaïcain moom tamit dafa passé de côté. Moom li mu waroon def daf ko bàyyi, jaruloon sax muy wax wax ju bari, jaru ko. Moom wax na ma depuis bi ma nekkee Gambie, man wax naa ko, te man ci un homme de parole. Man su ma waxee dara doomu aadama dama koy def. Man soxla ma xaalisu Jamaïcain, moo ma mujjee tëggal combat. Yaa ngi comprendre? Mais bu continuer woon ni mu doon def di waxtaan ak man, amaana combat bi dina man dinaa ko bëreel, malgré mu fay ma que mu ba mu fay lim ma fay nii sax mun naa ko wàññi ba pare bëreel ko. Mais du wax yi muy topp di wax di yàq deru ku nekk di wax lu ne, loolu du mooy defar làmb.
Mais wax bi di est-ce que du li ko yoon may la wax te dérapé wul wala?
Xam nga Jamaïcain xam nga Jamaïcain jaar na ci suuf ba taxawal combat bi te kenn yëgu ko.
Nit amul droit Ci suuf fan?
Ci suuf.
Mais xam nga Zarko
Bañ ko wax ak kenn.
Balaa bëggoon a ñëw nii.
Après foog nga ko xam nga Zarko dafa def day wax ñaari wax yu bokkul. Jamaïcain jaar na ci suuf ba taxawal combat bi.
Ci maanaam mooy
Ñaari mbir yu bokkul la. Moo tax
soo déggee mën la jaar na ci suuf, boo déggee mën la jaar na ci suuf, Boo déggee mën la jaar na ci suuf, que moom bi mu soxlawee combat bi waxul ak kenn, génnul ci média wax ko.
Waaw, déglu.
Man la woo direct. Boobu bi may woo maa ngi Gàmbi, comprendre nga? Mu yëkkati téléphone am woo ma. Avant mu may wax waxu combat sax, ñu waxtaan lu yaatu man ak moom, ba mu proposé ma combat bi. Ma ne ko yow sa combat bi de xam nga ni am na ñu bëri ñu ko bëgg, te moom xam na loolu, ñu bari, parce que ñoom xam nañ ni man dama bëgg a bëreeg Bébé Diène. C'est pas question que ni Non, c'est pas question que ni moo non na ko daan na ko bañ a daan.
Yow yaa ko bëgg.
C'est pas question que man lijjantiwu ma ama neex daan na ko wala daanu ko. Nit boo ko mënee yaa koy daanal sa bopp, daanu keneen moom la concerné. Yee, mais dama ni la moom mu woo ma, moom xamal ko ni yow du xam nga ni am na ñeneen ñu bëgg combat bi, te xam nga ni ñoom suñu amoon sama accord fay nañ ma xaalis bu ëpp bi may fay. Yaa ngi comprendre? Ñu mu proposé ma lu bëri, ma ne ko loolu amul chaise, man dinaa la bëreel, bul jaaxle, parce que yow jeune nga, te li tax may gën ma lay gën a bëreel, da nga bëggoon Modou Lo, da nga bëgg Modou Lo.
Jamaïcain supporter Modou Lo moo ko indi Sénégal. Yaa ngi dégg? Kon man je le connais très bien. Du moom moo may wax loo xamante ni man mun na egg benn niveau bi ci man, déedéet. Mais ma rek ma ñëw, ma ñu waxtaan ci man ak moom, ma ne ko dinaa la bëreel combat bi, mais bi ma ko waxee dinaa la bëreel combat bi, mu ne ma di ma jox la xaalis, ma ne ko déedéet, téyel xaalis bi ba ma bëre ba pare. Léegi man dinaa woo Jibi Sàmm, dinaa la jox numéro am, mu wax ak yow. Est-ce que yaa ngi comprendre? Non, pour mu leer rek, ma ni ko man dinaa jox Jibi Sàmm sa numéro, dina waxtaan ak yow. Noonu loolu mooy jaar ci suuf bi, mais taxawul si média bi naan Zarko dama la bëgg a tëgal combat ba ñëpp di ko xam. Mais waxewu ma jaar ci suuf beneen sens.
D'accord, mais Zarko, man dama koy dégg ñaari version, parce que dafa ne dafa jaar ci suuf, benn bi nga ne yow woo na la téléphone.
Mooy jaar ci suuf bi.
Xaalis bi ñëw na sa manager.
Non, moom bi may woo boobu xaalis bi ñëwul, xaalis bi boobu ñëwul. Xaalis bi kañ la, xam nga kañ la génn? Jamaïcain bi mu kiyee combat bi, su ma juumul, bi mu ko signé, est-ce que du avant semaine boobu laa ñëw? Mais bi xaalis, man bokk, man du ma la fen, man bi ma yëgee ni, man bi xam nga kañ laa yëg ni xaalis bi dugg na ci as, man maa ngi ko yëg le vendredi. Man vendredi laa yëg ni xaalis bi dugg na ci as. Ndeke boobu xaalis bi dugg na bu yàgg.
Te yow lan nga wax as
Te man yëguma ko. Non, waxuma as dara. As ba tey waxuñ man ak moom. Mais yow tu t'imagines, moom actuellement nii, as actuellement régularisé na contrat combat bi. Dem na le 4 août. Xam nga loolu ñëpp gis nañ ko. Jamaïcain jox na ko contrat bi, dem na. Jamaïcain jox na ko xaalis, xaw ma joxu ko, dem na. Te man ba tey rendre ma compte.
Instant bi léegi.
Ok, léegi lan moo la, non, attends Fatma, lan moo ko ci mën a fekk?
Fekk waa.
Combat bu régularisé, attends rek, combat bu régularisé muy la 4 août sa diggante ak Bébé Diène, ménage sa ménager signé ko, CNG moo fi nekkal ñëpp, lan moo la ci mën a fekk boo bëriwut combat bi?
Non, yow balaa ngay egg foofu da nga may laaj lan la la ci yoon may ba pare. Balaa lan moo ma ci mën a fekk.
Ba pare dem na CNG.
Parce que lépp loo xamante ni CNG daf ko teg. Am na le pour ak contre. Nit mun na bëgg dem ba si biir bañ.
Mais dem nga CNG.
Non, mais ma rek ma tontu ki, nit mun na bëgg dem ba si biir bañ, am naa ci droit. Mun naa dem ba jour si ma bañ ne bëggatuma kii, am naa ci droit. Parce que lépp ci këyit la. Man li ma yoon may def naa ko, bind naa sama këyit, dem naa CNG ne leen këyit bi à signé bëgguma ko.
Kañ?
Tey ci suba fa laa jógee. Dem naa foofu ba leen ne contrat bi à signé bëgguma ko. Waa ji na ñëw ñu defaraat contrat bi, bu bëggee ñu bëreel ko, bu ñu bëreel ko mu jël xaalisam mu yóbbu ko, waxaat ak staff bi, bu bëggee ñu bëreel ko, bu bëggul mu dem yóbbu xaalisam, yóbbu contrat am, keneen bëreel ko. C'est très simple. Jarul wax ji di bëri.
Tontu la lan CNG?
Non, CNG dañ na ma ni dinañ ko woo, dinañ woo manager bi ne ko sa mbër nee na li nga signé bëggu ko. C'est très simple, mais du question que ni.
Kon Zarko dafa mel ni dàqul waxtaan diggante ma Jamaïcain.
Non, yow man bañu ma bëre bi. Mais tem niñ ko defee man moo ma neexul. Mais bañu ma, new ma du ma bëreel Jamaïcain. Yaa ngi comprendre? Néew ma aas du ko waru ko woon signé. Mais dañ ko waroon même bu ñuy dem di ko yooyu, nan ngay régulariser combat mbër? Naka ngay régulariser combat mbër, mbër bi di ko yëg ci internet bi, wala manager bi yàpp mbër bi yàpp boo xamante ni du ko informer ne ko maa ngi dem régulariser sa combat? Loolu ban sport la am?
Ok, am na solo. Léegi Fatma.
Ah, des na, des na.
Aca aca aca.
Yan proposition nga amee ci Gaston Production?
Laa waroon jëm.
Ñu jàpp ni loolu moo tax mu change, nga change. Ñu ni proposé nañ la Bombardier ak Boy Niang, fay nañ la ci 90 millions, loolu moo tax nga change. Yan leeral?
Non, du loolu sax, nekkul sax loolu. Man mais Lamine, man mun naa bëreel Gaston, bëreel Jamaïcain, mun naa leen bëreel ñoom ñaar ñëpp. Ça n'a rien à voir, ñaari contrat yi bokkul sax. Kee le 4 août la. Des na 4 xaw ma 5 mois, 6 mois. Kon du kii le 28 avril. Kon am ñoom ñaar amuñu benn problème. Amuñu benn. Mais moom bi mu may jox xaalis, man maa ngi ci contrat wu Gaston. Nañ waxante dëgg, vendredi.
Jamaïcain.
Kon Jamaïcain bi compte bi muy signé aval bi moom ak su as boobu, man maa ngi ci contrat wu Gaston.
Est-ce que yow réeroo Jamaïcain kon?
Non, moom, mais moom xam na ko ba ma koy wax. Parce que moom xam na ni maa ngi ci combat, loolu moo tax publier wul combat am. Waaw, mais yéen tamit du ngeen xalaat tuuti. Mais Jamaïcain moom, non, déedéet, déedéet, déglu ma rek. Jamaïcain jour bi muy publier combat am boobu, man ba tey maa ngi ci contrat wu Gaston. Parce que defaguma sama dernière face to face.
Ok, waaw.
Kon Jamaïcain moom na ressaisir, na dellu si waat xelam. Na delloo si waat xelam te wàññi wax ju bari ji muy wax. Li wax ju bari ji muy wax amul sens.
Mais tamit jam tamit mënul jëlee xaalisam, wax dëgg Yàlla, di ko dugal Tamit.
Déedéet. Mais moom bi ngay joxe, bi ngay dugal sa xaalis, xam nga ni kii contrat am jeexagul.
Yaa ngi comprendre? Kon ku contrat am jeexagul, yow nga dugal ci sa xaalis. Kon yow lépp lu la ci fekk, yow lu la ci dal, kon xam nga ni yow la.
D'accord.
Te moom tamit xamul ni, moom Jamaïcain xamul ni man Zarko, avant may dem Gambie, Makan yorandoo naa ko beneen contrat boo xam ne mbindeef xamu ko. Même ñi may àndal sax xamuñu ko.
Mais trois avancé kon nan la?
Waaye man may jël million avance, nga naan ma trois avance.
Da nga koy confirmer.
Non, déggalum la, man bu ñu ma joxoon 100 millions avance, dama koy jël.
Sa combat Quench dafa taxaw.
Ne sama combat ñëppay taxaw, mais dama ni la moom dafa waroon xaar. Man li ma ko wax bi ma nekkee Gambie, ne ko téel sa xaalis, téel sa contrat ba ma pare ak Gaston. Man ma retourné ñëw bëreel la man ak bébé Diène, parce que wax nañ ko man ak moom ba pare. C'est comprendre? Loolu moo ci ëppoon sens, mais moom bu ko defee woon noonu, toog dal ba pare di wax ak man, ci lay maanaam dina am combat bi. Mais moom ci boppam moo weer boppam, moo jaay boppam. Moom Jamaïcain ci boppam moo weer boppam, moo jaay boppam.
Attends.
Yeah.
Attends, léegi Fatma, est-ce que Zarko, bu affaire yi continuer nii di dem, du dem ba promoteur yi xaw a am ci moom?
ragal tuuti Ragal.
Mais dut ci lan? Comme lan?
Le cas de Diène Kaïré, Ñaabu Ndaw, le cas de Ñaabu Ndaw.
Non, mais yow xam nga ce que vous avez pas compris que ni promoteurs yi du ñu ay ngaaka, du ñu ay seer. Bu ñu demee bay dugal seen xaalis ci benn produit ay millions, da lay leer ni loolu produit yu njëkkante la. Te Zarko, yow yaa ko wax, far bu jar produit yu njëkkante la. Képp ku ci nekk bëgg nga ci tax rip. Même boo ko tëggul, bëgg nga ci tax rip. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon donc moom loolu coow lii moom moo ko ci dugal moom. Moom moo ut coow bi pour am coow moom. Parce que xam na ni tëgg combat yi mu jot a tëgg yëpp, coow bi mu am musu ko am.
Ok.
Yaa may dégg?
Jam nag yàgg naa tëgg combat yi am coow, mais
Waaw, yow musul, mu ngi soog a tëgg combat am coow. Yow combat yow Yow coow musu fee am.
Jam rek.
Yow combat yi Zarko bëriwul yëpp amul Man la dama la combat yi Zarko bëriwul yëpp amul coow.
Jam coow ko topp na.
Ok, léegi
Yooyu yëpp ay combat tànn biir la, kii combat cant la.
Léegi.
fi la xarit
Jël nañ Max Mbargane.
Waaw.
Moom mu ne jot na avance u Gaston Mbengue pour combat am ak Zarko.
Waaw, mais loolu moom la concerné.
Mu ne jot na avance u Gaston Mbengue pour Zarko bëre ak Quench le 28 avril. Yan leeral nga ci mën a andi?
Ah, Jibi mi ngi loolu, Jibi mi ngi Touba. Man damay bàyyi ba Jibi ñëw Touba wax ma li mu may wax.
Kazu Rajab ba.
Ba jóge Kazu Rajab.
Ñëw na.
Jibi ñëwagul, suba lay ñëw. Bu ñëwee bu ne ma jël naa gas kii Coins, ma ne ko yaaram kàllaa na egsi.
Mais Zarko nag.
Kese.
Dañ ñu teg xel xam nga teg mooy Zarko, ñun mënuñoo nekk si làmb, nga nekk si làmb jël avance Quench, nga xam ñu xam.
Non, dama ni la. Ma jël ma jël, non, déglu ma.
Non si da ngaa jël Est-ce que déggu Quench
Waaw, damay déglu, da may déglu. Ma ni la, dama ni la man avant may dem rek Gaston Makat jox na ma beneen avance boo xamante ne xamuma kan la.
Mais ko trois avancé, Bombardier, Zar, Jackson, Quench, trois avancé yooyu fu mu
Bébé Diène.
Bébé Diène.
Waaw.
Bombardier, Bébé Diène,
Coins.
Quench, waaw, ñetti avance yooyu da nga koy dëggal.
Waaye yow booy ma, waaye yow man lu ñëw ma jël.
Mais jël nga trois avance.
Te dafa tuuti.
Ah ok, kon donc confirmer ni da nga jël trois avance.
Non, jëluma trois avance de, deux avance laa jël.
Ah, pour l'instant.
Deux avance laa jël pour Gaston.
D'accord, waaw, leer na.
Deux avance laa jël. Avance yooyu bi ma koy jox boobu man maa ngi dem Gambie. C'était le deux.
D'accord.
Yeah.
Ok, léegi waxtaan bu amee mu dox ci diggante Jamaïcain ak Makan, parce que ñoom ñëpp xam nañ ne ay frères lañ.
Voilà.
Mun nga bëree le 28 avril sa diggante Quench, le 4 août nga bëree Jamaïcain sa diggante Bébé Diène.
Bëree le mën naa nekk.
Est-ce que yow
Le 4, le 14 bi sax mun naa bërewaat.
D'accord.
Non, tontu rek, 28 avril.
Déggoo, man mun naa 28, mun naa 4, mun naa 5, mun naa yëpp.
Non, mais est-ce que pare nga pour bëre ba?
Waaw, pare nga.
Waaw, yow yow booy yow da xanaa dégloo sama début waxtaan.
Makan, peut-être, kii
Xanaa dégloo début bi. Dama ne la Jamaïcain bu daloon àndoon ak dal, moom man dama koy bëreel te moom man bañu ma ko bëreel.
Sarko ku joxee million ak kii.
Waaw, mais lu looy tiit, xam nga lan ngay tiit yow balaa ngay tiit yow booy tiit da ngay fekk ni booy tiit da ngay fekk ni yow kii ngay jox sa xaalis wóoluwul boppam wala dafay ragal wala day xalaat wala day dute wala dafa bëgg bàyyi. Man su ma bëggoon bàyyi benn contrat ci contrat yi, xam naa li ma ci yoon may, dama koy dem def. Est-ce que yaa ngi comprendre? Malgré dugal naa kii lettre CNG. Dugal naa fa lettre de. Mais même CNG bu ñu woowee Jamaïcain pour ñu négocier, ñu waxtaan, ñu mu xool date bu normal, dama koy jëlal combat bi.
D'accord, waaw.
Man nekkuma newul que ni dama jël xaalisam rek après pare naa ba damay toog seetaan ko, du ma def dara.
Kon donc jël nga xaalis Jamaïcain?
Non, jëluma xaalisam, mi ngi nii.
Xaalis dëggu ma la, dañ ko naroon delloo avant bi ñu régulariser combat bi. Bi ñu régulariser combat bi, si la Jibi Samb ne nañ téye, na téye xaalis ba ma ñëw.
D'accord.
Ñu soog ko régler, mais nekkul dañu jël xaalisam, xam nga après moom dañuy xaalisam day sànku nit. Non, non, non.
Jibi Samb ngay xaar.
Sëñ bi, dama bëgg nga dugal sa bopp lenn. Zarko du lekk riba. Yee, man damay ñàkk jëriñu. Man du ma lekk riba.
Fatma mën naa
Léegi Quench bi.
Yeah.
Léegi Quench bi.
mën na tàggoo, Quench bi wax na ci.
Benn laaj, dama gis Garga